Feeñale noonu la turu saar bi li la ko wax almudashir. Nga natt almudashir mu jox la 775. Nu ni la luy 775, mun la mooy tis atu neuf. Mais neuf mun la ko waxee rek yaa ngi xalaat xam-xam bi, parce que juróom-ñeenti yaxi bantu konte rek a am, muy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Waaye nii nga xamee ni ci alxuraan ba nuy jële xam-xam bi ci nit ku ñuul ki di ko yóbbu, ki nu jëkka wax mu jóge fa yent yàlla lóot la. Nu ni ko jóge fi yaag sa famille, nga jiital leen, nga topp ci sa ginnaaw, nga topp ci seen ginnaaw, te bu kenn dëpp di xool sax ci seen ginnaaw. Nu ni la mais 45 mooy 1 plus 2 plus 3 ba 9. Kon ba fa lóot jógee, xam-xam ba jóge fa, bi nu koy dellu si waat xam-xam bi ci yonent yàlla Muhammad la ñëwee, nu tudde ko almudashir. Nu ne la luy almudashir? Nu ni ki nga xam ne dafa muuroo ay yéreem, nu ni ko jógal. Yére yi nag, ki muuroo ay yéreem mooy ki nga xam ni par exemple ba réalité yi nga xam ne moo ko composé, parce que neuf un ba huit a ko composé. Kon ki tegle juróom-ñetti yére, nu ni ko da ngay jóg muri yére yi, nga wax ak nit ñi: xum fa anzir wa rabbaka fa kabir wa siyaabaka fa tahir wa rijsa fahjur. Waaw, nu waxtaan ci ne ñeenti saar yooyu wàcce, nu ni la wàccewul yuree, juróomi aayaa jëkk a wàcc ci Iqra, ñeent wàcc ci nuun wal xalam muy neuf, juróom wàcc ci yaa ayyuhal muzammil muy 14. Nu soog di indi 30 aaya ci yaa ayyuhal mudassir muy 44, di jox la le retour. Ma waxtaanoon nag yéen nañ ci ba egg ci 30e bi, ni la Iqra juróomi saar yi yàlla nga ko defee 19 arab, 19 à 19 mots. Kon dañ ko tàllal muy wàcc. Bi mu egsee ci suuf, nu ne la fanweereelu aaya bi nekk ci almudasir dañ ne alayha tisatul ashar, mooy juróom ñoom juróom-ñett, 19 lañu. Kon da ngay gis ni 19 moo taxaw, 19 moo tëdd. Ma ni leen kon programme taxaw bi dafa jeex, nu war a commencer ci programme tëdd bi. Ni leen programme de retour baa ngi commencé à l'an 2000 avec l'alternance au Sénégal, war a jox deux, war a jeex 2019. 2019 nu wote, ñi fi nekkoon continuer. Ma ko doon wax ni dafa war a soppeeku ci li alxuraan wax. Ba ma leen koy wax it, dama ni affirmé wu ni duñ fi jóge, waaye yàlla mooy xam nan la leen fi jëlee wala lu mu bëgg a soppi nan la koy soppee. Nu ngi bëgg a jeexal 2019. Scandale yi bari lool ci Sénégal lool. Scandale yi nga xam ni moom mooy moom la ñuy joobee dëkk bi mooy d'abord semaine bëlee passé, institution tubaab yi nga xam ni ñoom dañ ni Sénégal a ngi ci rampe bi, mu ngi yéeg. Ma wax leen nan la Sénégal di yéege.
Dafa am benn organisme boo xam ni mu ngi tudd ANSD. Bi mu defee enquête am yépp, daf ni Sénégal, boo jëlee 100 jigéen, 72 dañuy xeesal. Mooy gëmatuñu seen bopp ba tubaab la ñu bëgg a nekk, dañu bëgg a xees. Loolu mooy pour tubaab bi, mooy Sénégal a ngi avancé jëm ci kàmb gi, parce que ñoom arrangé wu leen nu jëm ci kaw. Mu ne 37 góor yi dañu violent léegi ba nga xam ne dañuy dóor seen jabar. Wax ni la 20 ci téeméer bu nekk ci xale yu jigéen yi dañ leen di ëmbal bala ñuy am 18 ans ci école yi surtout. Waaye bi gën a garaaw mooy dan la ne sénégalais boo gis ci ñaari sénégalais, mooy genn wàllu sénégalais yi mënuñu biliir, mënuñu bind. Loolu lan nu waxe ni Sénégal a ngi avancé. Kon bu fekkee ne pour ñoom avancement bi ci Sénégal lii la, mooy nu rawale nu ba nu nekk ay mala. Parce que damay wax ni programme école programme la, dañuy teg programme, dañuy jël nit ki teg ko fii ni la buñ ko jàngalee ba mu jeexal nii la war a mel. Ñun Sénégal ni nu mel ñépp xam nañ ko. Te dama leen daan wax ni leen yonent dafa mas a toog ci mbooloo, benn xale di romb benn saaba ni xale bële ku ko jur. Yonent bi ni bul laaj ku ko jur, laajal ku ko yar. Te ñun tubaab yeenu yar. Fiim ne ñu ngi commencé de yee nañu façon boo xam ne amul benn nit fii nu toll ci Afrique bu xamul ni ñun amuñu indépendance. Ba léegi ñu ngi ci buumi jaam yi. Waaye loolu yëkkatiwunu. Ma wax leen li Yàlla wax ci alxuraan. Parce que man Sénégal laay bëgg a waxal. Dama ni bu nu jë, dama ne 30 aaya yi ci yaay yel mu das yi manuma ko jàngandoo, ma buñ koy jàng da émission bi day gudd. Ma defoon ci 10 ni fi laay arrêté. Bëggoon a jël 31e bi waxtaan ak yéen, gis ni kon li ma leen bëgg a wax du ngeen ko mën a gis. Ma deltu ginnaaw. 30 baa ngi 2, 4, 6, kon 24e bi moo nekk nii. Yàlla di ci wax. Mu ne fa xaala inna haza ila sihrun yusaarun. Kon ma ngay wax ak ñi nga xam ne dañu weddi, ñi nga xam ni di rek lan fi nekke. Kon bu ëndee ab yonent ni ko waxal, mu wax li mu wax yépp, mu confirmé ni wa bi xaq anzalnaahu wa bi xaq nazala. Noonu la ni mu ko ko joxee la ko wàccee. Waaye Yàlla ni mu defare nit daf koy wax ci alxuraan: laqad xalaqnal insaana wa naxlamu maa tuwaswisu bihi nafsahu wa nahnu aqrabu ilayhi min habli. Maa la xam ndax maa la bind, maa xam sa xel mu xelu mbaam mi nga yore, li muy mbébét ci sa bopp bi, ndax maa la gën jigéen sa buumi xol. Kon masuloo indi koo xam ne dingatuñ ko. Waaye yonent bi tedd bi ba muy wax, day am ñoo xam ne dañ ni waay kii day fi jiberkat la rek, moom lay wax fii. Mu ne nu ne lii muy wax de Njibar boo xam ne daf ko doon rekk la. Dinañ ñëwaat fii, looloo tax ma marqué ko 2014. Teg ci ilaa inna haza ilaa xawlul bashari, mu ne waxu nit la rek. Fii dañ naan nit, waaye bashar mooy instrument bi Yàlla teg di ko liggéeyloo. Teg ci saa usli saxara, waaye dinaa ko sànni ci biir safara, safara bi nuy tudd saxar. Nu jàngat lii ni saa usli saxara, saa usli jàpp 406, saxara jàpp 600, nga def somme bi muy 1006 di zahir. Kon bu fekkee ni Yàlla moo nekk ci baatin, kenn du ko gis, day wàcc nit ci zahir. Waaye zahir bii kon 406 mooy programme bi, kii mooy almusaytiruun, kii mooy Firawna, mooy limite ba li Yàlla def ci biir nit. Saxar di 600, 600 bi dan la ma xilaafa gi la, parce que boo nee 600 mooy sittamiya, mu jox la 740, jox la alxalifatu, alxilaafatu. Kon xilaafa bi boobu lan la ne mooy secours bi, nasrul mutaharatun, secours boo xam ne dafa set wecc, dara taqalu du ko taq. Mu ne wama adreka ma, wama adreka ma saxara, waaye lu lay xam loo luy saxar. Fii wax naa la ni mooy xilaafa gi. Fii dafa important ba Yàlla indiwaat ko ni mais lu la koy xamloo, mu jàpp 924, jàpp tadrikul absaar, bët dina mën na ci tege, bët mën na ci teg, mën na ci tege. Mooy lan? Wax naa leen léegi comme mooy zahir, kon kay bët mën na ci tege. Waaye dan la ni moo jàppit zillun mamduudan, ker gu yaatu, ker gu yaatu. Ngeen dégg ci li may wax ni mag ñi nin ko dégge woon mooy dan daan wax ni bu Allahu nekkee Yàlla, Muhammad dàkkantalam la. Teg ci laa tabqi wala tazaru. Fii laa bëggoon nu ñëw, lawaatul ki lil bashar mooy lan? Nu de la luy lakk der la, da koy lakk ba mu ñëw xomm. Waaye man duma ko traduire noonu, damay jël lawaatatu mu jox la 50, nga jël lil bashar yi mu jox la 1262, nga def somme bi mu jox la 1312, jox la Sénégal. Te dinaa leen ko won léegi ci aaya bi. Nu ne la kon Sénégal lu muy jàpp, nu ne la miyaadul xaybul zaati lan mooy tegukaay bi nga xam ne source bi nga xam ne Yàlla fa la teg xayba, fii la nekk. Mag ñi daal la daan la ko wax ni la leer gi nga xam ne mooy sowe ji àddina bi, Yàlla nga ko sandamtal ci Sénégal. Du samay wax, mag ñi wax nañ ko téeméeri at ngi ci ginnaaw wala lu ko ëpp. Soog di ñëw alayha tisatul ashar, mu ne kon 19 La nuy nekk. Mais boo jëlee alayha, daf la jox 115, jox la xawiyu, mooy doole. Nga jël tisatu asar, mu jox la 20 45. Mais 20 45 bii mooy 214 bii nu def ci plus 31, buñ ko jëmmalee. Kon alayha tisatu asar mën nañ ko traduire bii inna haza ila sirrun basa yusaarun, mën nañ ko traduire que mooy inna haza ila xawiyul sirrul yusaaru. Mooy lan? Mooy lii day moom doole la joo xam ni mu ngi jóge ci walla dooley jibar boo xam ne dañ koo donn. Bu ma waxee loolu dinañ ne waaye kii lan lay wax nii. Dem leen ci lébu yi ñu yore cosaanu lébu yi, dinañ leen won loo xam ne boo moytuwul da nga naan est-ce que ñii du nuy Yàlla. Waaye ñun lii nu yëkkati tey 19 bii nga xam ne moom la Yàlla wax ni moom la sandamtal ci kaw nit ñi. Ma di leen wax ni ba nu koy dagg ci nit ku ñuul, ba nu koy dagg ci civilisation nit ku ñuul ka, ci 13 lañ ko dagge, 13. Nan lañ ko indee nun la ci histoire Ibrahima. Ibrahima dafa dem ba màggat, am 86 ans, amul doom. Nu xëcc ko yóbbu ko Égypte, ñu may ko seen jigéen bu ñuul, mu jur ca Ismaila. Mu dem ba am 99 ans, muy 17, muy 13 ans, muy soog di am doom ak jabaram, muy Isaaxa. Nu dagg mbir ma, nuy dow ba war ko rétablir. Pour nu rétablir ko, mu ne la fële 13 lan ko dagg, fii 19. Dama leen di wax rek, scandale yi am du teyeef. Dama leen wax ni leen dafa war a arrêté. Te may fàttaliku dafa amoon benn mbër bu nekk au Sénégal, très populaire. Man bi may jàng France 62, benn tubaab mas na ma ko laaj, am na benn mbër moo xam ne mu ngi tudd xaw ma nan, Abdourahmane Ndiaye. Waaw, ma ne ko Falang, mu ne waaw. Kon popularité am eggoon na Europe. Xamalum daan bàkkoo, loo falang falang damay dikk. Loolu moo tax turu falangam li mu daan bàkkoo, loo falang falang damay dikk, te bu ma dikkee ni la cas. Mu ne lan tàppar ka ciy loxo du ma tee ñëw. Mu ne lañset ci biiri bët du ma tee ñëw, bu ma ñëwee ni la cas. Waaye ki teg yéemam ni dafay arrêté, nga ni du ñëw, bu ñëwee ni la cas. Loo falang falang, bu egsee rek indil la lu war a mën a tax yow ci sa bopp yaay toog ba ci nga dow. Kon nu indi aaya bi. Muy 31. Gis nga ni ma ko marqué. Wa ma jaal naa ashaabil naari ilal malaayika wa ma jaal naa iddatuhum ilal fitnatu. Wax la. Mu ne pour lan? Ndax li lazina kafaroo li yastayqina lazina utul kitab wa yasdaada lazina amanu imaanan wala yartaba lazina utul kitab. Ñaar yi ma def ko mu bleu. Kon bii benn wax la, bii benn wax la, ma jël bii. Wal muminina wal yaqulu lazina fi xulubihim maradun wal kafirina maza arada allahu bi haza masalan. Muy beneen wax.
Muy soog di indi kazalika yudillahu man yashaau wa yahdi man yashaau wa maa yaxlamu junuudu rabbika illa huwa wa maa hiya illa zikru lil bashari. Muy aaya boo xam ne yomb la tekki na. Te it li ko nit ñiy tekkee it mooy malaayika yi nga xam ne ñoo nekk safara 59 la. Waaye xanaa dañu fàtte ni ñun sunu àddina bi àddina safara la. Bu fu soleil bi amul woon nu jóge fi, que nous sommes des créatures à sang chaud. Dañuy maintenir ci benn température ambiante boo xam ne bu manqué 1 degré nga feebar, bu yokkoo 1 degré nga feebar. Kon ñun, nous sommes régis par le feu. Kon bu ne wamaa jaal naa asaabul naari ilal malaayikatu, def naa ne ñi fii ñoom dañ koy su traduire gardien, ni gardien yi safara ay malaaka. Waaye mu ne def naa it ni nombre boobu muy 19 dama ko def pour yéen fitnaal leen. Kon 19 bi waroon nañ ko xoolaat bu baax, parce que Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni lu nekk daf ko bind, bi ci des mu ne lu nekk daf ko natt. Kon lii may wax léegi, ñi bind ñoo ko traduire nii. Man damay natt, ma bëgg leen ko traduire ci beneen façon. Nu dem di wax it ne ci technicien bi ne nit ñaa ngi jooy ni du ñu zoomer émission bi ba nga xam ne nu bëgg ko gis, parce que dafa am ñoo xam ne duñ koy suivre, bëgg ko suivre ci seen télévision di ko jàpp. Nu dem ci aaya bu njëkk bi wala expression bu njëkk bi, wama jaal naa ashaabul naar, nu yem foofu bala nuy ilal malaayikat. Mu jox la 555, jox la insaanal kaamil, l'homme parfait. Waaw, daf ni wama jaal naa ashaabul naar. Waaye bu fekkee ni Yàlla dafa jël nature bi mu def ko muy quatre éléments, nu ne la le nombre 4, c'est le nombre de la manifestation universelle. Yemunu foofu, nun la c'est la symbolisation de l'espace, est, ouest, nord, sud. Ki mën a kepp loolu yëpp, bu nekkul nit ku mat sëkk du ko man. Kon bu la nee wamaa jaal naa ashaabul naar rek, mu jox la 555, jox la siraatul akbar, yoon wi gën a mag la Yàlla teg. Ni la moo jàppee insaanal kaamil. Kon ba muy teg nit, dafa jël nit ku mat a mat sëkk, muy nafsul waayida, mu ne fàttewuma ci dara. Soog di ñëw ne ilal malaayika, mu jox la 138. Donc terme bii 555 insaanul kaamil, pour nga man ko nekk malaayika ngay gën a jegeñ mala, parce que ñaara fi nekk, asamaan ak suuf. Asamaan malaayika fa ne, suuf mala yee fi ne, bàyyi ma yi. Yow nga nekk ci diggante bi, nekk mala, nekk bàyyi ma, nekk malaaka bu nu wàcce déchu. Nu ne la da ngay xeex pour bàyyi sa habitude ak sa bëgg-bëgg bàyyi ma, nga fexe ba Nga jigeñ malaaka. Looy gën a yéeg di ko gën a rapproché, ngay gën a nekk nit ku mat. Kon buñ la nee wamaa jaal naa saabul naar, mu jàpp la insaanal kaamil. Kon ilal malaayikatu, ilal malaayikatu mooy nga gën a jigéen malaayika. Lu tax? Parce que malaaka Yàlla dafa bañ ba mu nuy bind daf ne wa is qaala rabbuka lil malaayikati. Kon daf leen a teg malaayika lay waxal, inni xaalixun basharan min tiin, damay bind boo xam ni ci ban laa koy binde. Li tax Iblis d'accordul? Parce que daf ni moom mi nu bind ci safara moo gën ki nu bind ci ban. Te booba Yàlla li mu na fa mu dagge safara ba la dagge ban ba, parce que moom rek a fi nekkoon, lépp ci moom lay jóge. Def naa fi émission bu ma leen di won ni 495 aussi bien mooy jàpp en ce moment là ni mu ko bindee ci ban ak ni mu ko bindee, ni mu ko bindee ci safara. Moo tax bi nga xamee ne Iblis bi mu commencé ba mu comprendre def ni kon yaa ma réeral, waaye danga may bàyyeeg ñoom, danga may bàyyeeg moom, dinaa ko aw fu ne. Waaw, kon bu fekkee ni nu ne la dafa jël forme bi, wa iza sawaytahu, muy wax ak toujours malaayka yi, wa iza sawaytahu, bu ma ko formé ba pare, wa nafaxtu fii min ruuhi, ma soufflé ruugu jóge ci man, forme bi di Muhammad nu gis ko, ruugi di Aadama. Nga jël leen 92 plus 45 mu jox la 137, jox la almalaykatu. Kon nit ci boppam structure am bi nga xam ne mooy taxaw li tax Yàlla ni yaay sama kuutaay ci kaw suuf, dan la ni caractéristiques yi ci malaayka yépp a ngi ci moom. Moom la ñuy wax fii. Yemul foofu de, mu ne wamaa jaal naa iddatuhum ilal fitnati, wamaa jaal naa bii da ngay gis ni boo ko calculer wamaa jaal naa mu jox la 201, jox la yàqin. Kon ci mooñ bi nu mooñaale sax dañu war a xàmmee am lu wóor gëm-gëm. Nga gis ni mooy deuxième étape bi nga xam ne bi muy wàcce alxuraan moom la wàcce, parce que iqra nuun wal xalame ci tegu nu alxalam nga jël ko mu jox la 201 di yàqin. Mu ne kon yàqin bii nga xam ne moom la defaree, moom la ko defaree, dan la iddatuhum ilal fitnatu mu jox la 1086. Nun la 1086 man lan la? Nun la moo jàpp maxtuum li nu kaste mooy it nazaratun lii gis. Kon buñ la nee danu tegal nombre 19 mu nekk yow fitna pour yow, ci bu fekkee ni remplir yow condition yii nu wax, nga am certitude ni yow ci sa bopp Yàlla am na, nga gëm ko, mu teg mu digtal la nga def, mu tere la nga bañ. Kooku en ce moment là mooy taxaw taxawaayu ma ci maktoum bii. Ngay jaamu Yàlla mu koy muri, ngay jaamu Yàlla mu koy muri, ngay jaamu Yàlla mu koy muri, ba bu nee till nga taxaw taxawaayu insaanal kaamil. Kon nanu jël léegi wamaa jaal naa asaabul naar ilal malaayikati, boo ko calculer daf lay jox 693. Nun la mooy lan? Mooy almutakabbir, kiy jaamu boppam. Kon Yàlla Daf leen a deselootul dara. La bind ba pare ni yépp maa ngi ko def ci sa biir te fàttewuma ci dara. Yemul foofu, bu la bàyyi woon ngay tëjëx tëjëxi. Waaw, mu ne la boo bëggee nga muri li ci sa biir, nii nga koy defe ak nii ak nii ak nii, nga ni maa bañ. Kon lu la dal yaa ko teg sa bopp. Parce que dama daan dégg sëñ góor gi Ibou Sakho daan wax ni mag mu toll ni Yàlla bind la taxaw ni la lii laa bëgg nga def ko, nga ni ma duma ko def. Nangul it ni boo egsee ci moom mu def moom itam li ko neex. Te ni mu bindee àddina depare ko nit, nit kiy dow bu fekkee ne wàcc nga ko. Pourquoi? Parce que da nga topp sa bakkan, li lay dal ma ngi ci sa kanam di ñëw te doo ko mën a pànk, loo palang palang dafay dikk. Kon nu ne la almutakabbir bii nga xam ne ki nga xam ne day jaamu boppam moo jàpp it nasrul quraan. Da ngay wut walla wallu alxuraan, moom rekk la mën a wallu te doo réer. Kon yow boo xasee ba ngoy ci alxuraan ni ko yonent bi waxe woon rek, doo réer. Waaye ki nga xam ne bëggul nga egg, ki déclaré semaine bële ne yow Sénégal nga ci rampe bi yéeg, mooy wëlbatiku yëkkatiwaat problème mu daara yi. Na mu defe woon Pire, université Pire, lakk université ba, rey mag ñi, yàq njàng ma. Bi nuy góorgóorlu góorgóorlu ba egsi fii, nu gis ni ba léegi njàng mi des na, mais seen natt ci fii nu toll dañ ni egg na noog Sénégal ci programme bi nu def ba nga xam ne dañ ni yëng mi mel ni mala, luñ leen teg dinañ ko nangu. Moo tax nu attaqué daara yi. Waaye dañu xamal ni Yàlla def ni innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Nga jël aaya bi ci des, wama alayna wama ja'alna iddatuhum ilal fitnatun, mu jox la 1287. Noonu la mu ne moo jàpp lan wa alam ka maa lam tàkkun taxlamuun. Mu ne dan lay jàngal yow li nga xam ne masoo ko dégg, xamoo ko te masoo ko dégg, mu jàngal la ko. Moo tax nga gis ni kon chiffre 19 boobu yemul ci jàngal la rek, waaye mooy texe it, mooy duma, te ci lanu tollu. Nu ñëw ci lillazina kafaru. Waaw, xam nga moom laay wax toujours rek ne ki nga xam ne ci bind bi la yem di bayaan, lillazina kafaroo, ngir ñi nga xam ne dañu féttéeral, li yastay xiina. Gis nga kii it ci yàqin bi lañ ko binde. Kii chiffre kafara mooy kiy réparé. Donc ki nga xam ne mooy réparé, ñi nga xam ne dañuy réparé ci yàqiin, mu jox la 20 20 20 27. Nga jël lillazina kafaru, mu jox la 11 27. Li yastay xiina jox la 900. Nga jël 27 bi, 11 27, mu jox la xalaxal fa sawee, création dans l'ordre. Gis nga Yàlla li mu bind daf ne partewuma ci dara, waaye li mu bind dafa parfait ba nga xam ne moom ci boppam daf ko bind ba pare tagg boppam. Kon alxuraan du lu tuuti.
Waaye bu ma nee alxuraan du tuuti, mooy nit moo tuutiwul, te alxuraan réalité nit rekk la. Kon ki nga xam ne moo képp lépp di bind, bind ko ba pare taxaw xool ko ne tabaaraka ahsanal xaaliqiina. Waaye xam nga ni kon nit tuutiwul, même bu pétéree jël yoonu mooy négation bi sax, am na fu la yàlla di femmoo ngay bañ, mu femmu la ngay bañ, mu duma la. Kon bu fekkee ne li la zena kafaroo mooy xalaxa fa sawee création bi nga xam ne yàlla da ko def ci ordre, 900 daf lay jox mulkul xayr, le meilleur royaume. Kon bu fekkee ne ñaar yii boo ko jëlee mu jox la li nga xam ne yàlla daf ko def ci nit ki ba mu ko bindee. Waaye dan la ne boo taxawee fii yaa ngi taxaw ci wataral malaayikata aafiina mina xawli bi isni rabbihim. Mu ne dangay gis malaayika yi di wër tróonam ci permission am. Lu tax mu ne lillazina utul kitab? Ndax ñi nga xam ni ñoo jot livre bi la, kon ñoom lay waxal te am ci yàqin tey réparé. Mu jox la 1800, 1655. Ma ni leen mag ñi fii danoo ko xamoon ba jël lii dem ci île yi nga xam ne buñ ko fa defee kenn du ko effacé. Nu bind fi lii bu suuxii, mu jox la 1655. Nu yokk ci Ismaayila, dina ñëw léegi. Nga xam ni kon li nga xam ni yow dan la ko jox ni la yaanu doy te gëmoo sa bopp. Dama ni ki nga xam ne daf la ni yaama doy, bu gisee ni gëmoo sa bopp mu nangu ko bu amee fula. Waaye yàlla ci boppam, ñi nga xam ne dañu jiite xam man tegal na nu ay tegtal. Ñu ne la benn tegtal bii bu suuxi boo demee ca ñaari îles yi nga xam ne kenn dëkku ko ci côté bii di nga ko fa fekk. Nu ñëw ci bi ci des, wayasdaadu lazina amanu imaanan wala yartaba, mu jox la 1675, jox la afala yatadabbaruuna alquran am ala xulubihim axfaluha. Waaye dama ni yàlla moo ngi wax ak yéen, dama ni daf ne waaye xanaa yéen du ngeen xoolaat alxuraan, du ngeen ko seetantal, ngeen di bayaan rek, wala boog seen xol yi lanu kànnaare. Moo jàpp 1675 wax bii, waaye yemul foofu, moo jàppaat it waxuloo ansurna wa samih. Kooku fan lan ko waxee? Da ngay dem ca Baqara aaya 104. Yàlla di ci wax ne yaa ayyuha allazina amanu laa taqulu ansurna waxuloo ansurna wasmahu. Bàyyi leen tàllal seen loxo yi naan yaxalal nu. Yàllaa ko wax ci alxuraan. Ñaan bu fekkoon ne ñaan rek ay régler problème ci tàllal yàlla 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 yàlla, kon régler na problème yi. Yàlla def ni du régler benn problème lu dul ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi ñu régler seen problème. Te puis daf ne kon bàyyi leen tàllal wax yi, bàyyi leen tàllal loxo yi, tey wax ni déglu ma, gis ma it, xool ma, déglu ma, may akbar.
Di tari bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Xool ma it may sujjóot di dëpp sama jëy ju jóg. Loolooy régler problème bi. Waaye tàllal ni Yàlla may nu rek du régler benn problème. Waaye dama la kon ñii mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen a dafa wàccal livre fi ñoom ak ñii it nag. Gis nga ñaari yoon la fi indi lazina utul kitab, mu jox la fii dañuy jëlaat utul kitab bi rek, ñi nga xam ni ñoo jot livre bi, mu jox la 868, jox la tax la taxmaluuna basir, ñi nga xam ni dañuy jëf jëf ci xel, jëfe yàqin, jëfe ni jëfe ni nit, moo jàpp ñi jàpp utul kitab. Waaye moo jàpp it Ismaila wa Isaaxa. Ismaila wa Isaaxa mooy ñaari doomi Ibrahima yi. Mu jël Ismaila dëj ko Makka, jël Isaaxa mu commencé liggéey. Ñooñu Ibrahima yi, ñooñu Ismaila yi di toppante di toppante ba yonent bi ñëw. Nu ne la luy Ismaila, nu ne la mooy la communauté unique des hommes. Mag ñi jël ko, jëlunu Isaaxa, nu jël Ismaila bi tap ko ci busuux yi, def ko ci ka def ko ci pont ci nu mu ci ñaari îles yi. Boo demee da ngay fekk nu bind Ismaila, bind busuux yi, nga def somme bi mu jox la 2111. Dinañ ci ñëw. Kon loolu mooy ñaar yi nga xam ni Yàlla daf ko teg. Nu ñëwaat ci beneen wax, mu ne wal muminuuna wala yaqula allazina fi xulubihim maradun. Xam nga fii nu mu tuddati, xol bu mu feebar. Déjà fii Yàllaa nga koy wax fii ci wayasdaada lazina amanu imaanan wala yartaba, ni la moo jàpp afala yatadabbaruuna alquran am ala xulubihim aqfaluha. Waaw, kon mu ne wal muminina wala yaqulu lazina fi xulubihim maradun wal muminina wala yaqulu, ñi way gëm yi nu wax, mu jox la 370, jox la islam. Nga jël lazina fi xulubihim maradun, mu jox la 1394, jox la yawma naxsin mustanarun, bis un jour continuel, te mooy programme islam, bis boo xam ne leneen du am, islam rek kay dow ci àddina bi, commencé à l'équateur jusqu'au pôle, ñépp àndandoo naan laa ilaha illallah. Loolu mooy programme islam. Waaye fii nu toll, Yàlla ci boppam ba muy defar dafa dem fu tumuranke samp ko fa, jël ku tumuranke waxloo ko ko, ñu koy persécuté, di ko xoñañcal, waaye teewul jóg na. Nu ne la léegi àddina baa ngi ci 7 milliards d'âmes sur terre, 7 milliards 500. Nu ne la 2 millions, 2 milliards ñoo ci nekk musulman. Ci ma ngi commencé ci coin boo xam ne dara nekku fa woon, dara du fa sax. Kon li Lamartine di wax naan si la petitesse des moyens et la grandeur du destin. La petitesse des moyens mooy fii lu toll tubaab bi day pexe ba kuy jullit rek nu daaneel la, kuy jullit doo am dara. Noonu la koy defee nit ku ñuul it. Dañ ne nit ku ñuul ñi waruñu am dara.
Kooku français raisonné noonu. Bu leen bàyyi nuy wax cinéma yeeg télévision yeeg nanuy gis ñu weex rek. Looloo tax xale yi jigéen ñi xeesal, parce que amuñu ñoom film yu war a mën a tax nu gis ci seen bopp. Kon nag kon jëleen la nuy gis rek, waaye parce que dañ leen a jàngalul. Moo tax nu ni la bi nu demee ba au Sénégal, nu ne la benn sur deux sénégalais manul bind, manul jàng, te on a 450 ans de colonisation. Le premier bachelier bi sa place nu mu tuddati formé, Lamine Gueye la, mu ngi dee en 1968. Xam nga ni kooku jàngalunu ko, dañuy jariñoo. Waaye comme que boo waxee nu ni kii dafa diingat, Yàlla nga koy feeñal ba mu ne pang te du bàyyi kenn. Léegi daara yi leen jël li nu bëgg. Olof Njaay daf ni bukki bi lakkitaat moo dafa bëgg moroom. Njàngum tubaab mi yàqu na ba pare, nu bëgg a formaté waat ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, am luñ leen di jàngal lu nuroog nit. Il faut nu jël leen dugal leen ci seen schéma bi nga xam ne moom la ñuy defar bi yàq nit. Waaye xalaat naa ni doomu daara yi, waxuma la doomu daara yi, organisation bi ci Sénégal, Yàlla dafa def ni daf fi def on ay nit ñoo xam ni dinañ leen rus, nit ñi di leen topp. Mu mel ni Sëñ Tuubaa ala ci murit yi, Alaaji Maalik ca Tijaan yi, Maam Limaamu Laay ci Laayeen yi. Dama ni ñooñu leen doon bëre, bis bu nu demee ba seen sët yi nekk fii xalaat ni egg nanu foo xam ne tam war nanu taxaw, bu nu taxawee nit ñi topp leen, parce que loolu rek la ñuy xaar ci ñoom. Xaaru nu nu indil lu bees, lu bees li ñeneen a ngi koy liggéey. Yéen li nu leen di xaar, yéen rek a mën a jóg wax nit ñu topp leen te kenn du leen ñemeñ. Waaye bu fekkee ni sëriñ bi moo gën a bëgg lu rafet ak lu neex taalibe bi, en ce moment là kon ñun fan la ñu jëm sànku te walaay seen maam yi dañu bëre. Kon bu nu leen naxee ba dugal leen ci li nga xam ne mooy yóbbu, da ngeen a mel ni doomi Noé rek. Keroog ba Yàllay sowe àddina bi, doomi Noé te Noé ci ulul asmi yi la bokk, bokku ci def Yàlla daf ko reyale ni ñëpp te ni ko ba pare safara la jëm. Kon mu ne walil kaafiriina maaza araada Allah bi haazaa masalan. Waaw Yàlla, waaw ñi nga xam ne dañuy réparé boog man la laa koy jëlee. Danaan Yàlla lan la bëgg a wax ci boobu ci exemple bii mu joxe. Nga jël pii wala wal kaafiriina maaza araada Allah, mu jox la 1408, jox la saaxir ak kabir. Loolu la Yàlla bind leen, bind nit ñi, l'infiniment petit et l'infiniment grand. Ñaari antagonisme la. Da ngay nekk fii wala nga nekk fële. Islam dikk bëgg leen boole leen ñoom ñëpp ni léegi dootoo nekk fenn, da ngay di ñoom ñaar ñëpp ngay téyandoo ngeen bañ. Nu ne moo jàppaat lan kamiskaatun fiha misbaahul al misbaah ca sóoratu Nóor, allahu nooru samawaat li noorihi kamiskaatin fiha misbaahul al misbaah. Nga gis kon fii nit rek lan fiy wax. Kon nit ki mooy l'infiniment grand, mooy l'infiniment petit. Nit ki mooy kamiskaat bi, forme bi par Mohammed, lampe bi ci biir ak nu mu tudd weer bi nga xam ne moom lañ ko muure. Moo jàpp it ba nuy yeeyi leer ga ca Màkka. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Nan may 5 minutes a ci des, te bu ma sañoon nang eggali lii. Kon 1280 bi Dafay jàpp xadd anzala laahu ilaykum zikran. Yàlla daf leen wàcceel ci kaw suuf, daf leen a wàcce ci kaw suuf pour ngeen di fàttaliku. Kon damay dog kii bi tàggook yéen, bu prochaine fois nu eggale ko. Di leen wax ni la dañu egg ci limitu programme cosmique. Leer gaa ngay jóge ca kaw ca Yàlla, nit mënu ko fànq fii, nit conséquence rek la. Yàlla bu nee dafay sopp jamono en 2018 ak lu ngeen manti def rek, da ngeen di weer seen bopp rek. Wax naa ko fi nuy wax te boobu lii amul. Léegi tàncante fi nekk ak yu yiwadi yoo xam ne ku toog ba ci yàgg nga ni man day sama dëkk, ñii ñooy samay njiit, lii la ñuy def. Nga war a xam ni nga war a xoolaat sa bopp. Nan delluwaat ci Yàlla, nan ragal Yàlla. Alal ji du dariñ dara, ku ko fi am lu mu bari bari la da ngay dee bàyyi ko fi rek. Te yonent bi daf doon wax keroog ci ajul wi da daf ne bu leen fàtte ni di ngeen yéeg dellu ci seen borom pour rendre compte ci ni ngeen dund. Bu fekkee ne dundin gii nga fay dund, nga xam ne boo dundoon 100 ans dootoo bëgg ci li ngay lekk dara, moo la jaral boo demee foofu nga jattuloos, nu xam ni doo nit. Te Yàlla day wax ci Alxuraan ni bu bëggee yàq dëkk day jël alal ji mu jox ko ay njiit ñu maanduwul, ñu yàq jikko yi. Te Sénégal toll na foo xam ni mënatul dépasser lii ci yàq jikko. Yal na nu Yàlla musal ci liy ñëw ci sunu kanam. Te waxoon naa leen ko ngeen di bañ, li ci kanam rawal yu bët. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.